Aoudu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen balax bu baax, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di Alquranul Karim Zikrun wa Shifa. Chaîne bi di leen di baaxee seen ay gént ak leen ti njëriñ ci Alquranul Karim. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé. Ko am laaj mën nga ko envoyé ci numéro WhatsApp bi nga jàkkaarlool. Waaye ñu ngi ñaan balaa ngay envoyé message nga seet dugg ci page bi, nga seet li nga gént. Ni ñu koy waxee toujours, recherche YouTube moom defe naa ñu bari mën nañ ko. Boo duggee foofu bind li nga gént, seet ko, soo ko gisee baax na, soo ko gisul nga envoyé message vocal ci WhatsApp bi, numéro bi nga jàkkaarloo. Waaye li leen di ñaan toujours, ñu ngi koy ñaanaat, ku envoyé message vocal te ñu bañ a woote d'abord, bañ a bind message vocal. Boo envoyé taaxirlu dana la tontu. Bu defee 40 minutes nag te jotoo sa tontu, nga doog a wàccee vocal bi wala nga defaat beneen signe incha allah. Tey ñëw ak yéen ci bunt bu am solo, mu dellu ci gént or. Or dinañ ci def ñetti partie incha allah. Ca kanam kut dinañ indiwaat yeneen ñaari partie, mais semaine bi incha allah dinañ leen ci indi ñetti partie, ñetti bunt ci gént or, ndax bunt bu am solo la gént. Bu njëkk bi damay njëkkee ci góor goo xam ne dafa gént. Lan la góor géntu or? Géntu or ci góor li ngay jàpp xayrun kathiir, xéewal gu bare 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 la ak wërsëg bu yaatu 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 incha allah. Xayrun wa rizqun kathiir, loolu baax na lool. Bu fekkee góor dafa gént ci biir gént gi daal am na or, moo xam dañ ko koo may wala mu nekk or bu bari mu dajale ko téye ko, wala mu nekk dem place boo xam dañ fay gasee or, mu gis daal muy wut or comme kuy wut dara. Lan lay firi? Maalun kathirun sa yati fi tariq, yani sa yati ilayhi fi tariq, maanaam xaalis bu bare bari boo xam ne dina ñëw ci yow te mu ngi ci yoon di ñëw insha allahu rabbil izzati. Góor bu sentiree na daal jekki na jekki am or, su fekkee miraasam jege, maanaam sa waajur génnoon àdduna wala mu am loo waroon doon ci miraas, nga gént daal am or bu bari, danay firi léeg-léeg miraas insha allah. Jaayu or ci góor baaxul. Lan lay firi? Diq maliya, maanaam xat-xat ci wàllu koom, wàllu alal, financièrement nga am jafe-jafe, baaxul. Am na ñu wax ne waqiila mashakil, am na yeneen borom xam-xam ne nañ ay problème la ak i jafe-jafe ak xat-xat, waaye nag sa yazul incha allah, dana dañ balaa yàgg incha allah. Gént di lekk ci ndab boo xam ne or la, am na ko mosoon laaj neen dafa gént ñu taajal ko lekk, waaye bool bi ñu ko taaj or la, kuddi kay yëpp or la, baaxul. Lan lay firi? Azunub wal maasi, maanaam bàkkaar ak ay mooy Yàlla yoo xam ne yow ku góor gi dañ cee nekk. Ñu lay ñaax ci sa gént gi nga dem tuub te wattandiku fi nga teg sa tànk, baaxul. Ok, gént réeral or, da nga am sa or mu réer, maa ngi ci góor ba léegi, baaxul. Lan lay firi? Wafaatu shaxsun aziz alay, maanaam wafaatu shaxsun azizun alay, maanaam da nga ñàkk sa xarit bu la jege wala nit ku cher ci yow, danañ la ko tàggee. Wallahu taala ala wa alam. Góor bu fekkee dafa gént loxoom, laaj bi fi ñëw la, neen dafa jékki-jékki mu gént gis loxoom bi dafa soppeeku nekk or, maanaam loxo nii, gis nga loxo mooy liggéey teraanga, mooy liggéey xaalis, mooy liggéey or, waaye ba sa loxo wëlbati ko nekk or baaxul. Lan lay firi? Jafe-jafe ci sa liggéey wala sa wërsëg wala say buntu dina tëju, wala illaa sa loxo dina am feebar bu ci tàbbi boo xam ne mën naa tee liggéey, baaxul. Am or ci sa loxo moo baax, waaye sa or loxo soppaliku or baaxul. Kon ñu ñëw ci jigéen incha allah. Loolu mooy ni ñu ñëwoon ci góor, ci gént or ci góor. Ñu ñëw ci jigéen. Balaa ñu ci ñëw, ñu ngi présenté leen, yaakaar naa bouteille saafara yi ñëw na fi, ñëwaat fii, wax nañ ko waxati ko, mu nekk butéel boo xam ne saafara bu ama am solo la ci wàllu liggéey. Maanaam nit ki bu fekkee liggéey dafa nekk sa yaram, wala cat nekk ci, wala rab jàpp la, wala shayatin, wala nga am feebar yu mel noonu ci ñoom la jógee, wala jigéen boo xam ne dafa yéex a sëy te rab def ko lu mel noonu, fexeel ba am kii incha allah. Soo ko amee Yàlla mën na laa dimbali ci jafe-jafe yooyu yëpp ci kàttanu Yàlla incha allah. Kii beneen butéel la moom itam, bii pour ubbeeku la, koo xam ne sa wërsëg dafa tëju, Sa liggéey yàqu wala ngay liggéey liggéey bi laaj bayre wala jigéen nga nga bëgg am borom kër wala yu mel noonu, incha allah boo ko jëfandikoo Yàlla mën na def ubbeeku ci wàllu wërsëg ak côté yëpp ci kàttan Yàlla incha allah. Ku ko soxla mën nga jokkoo ak ñun ci numéro WhatsApp bi comme ni ñu ko waxee toujours. Kon ñu continuer ci bunt bi, ñu ñëw ci jigéen. Jigéen bu fekkee dafa gént or, maa ngi njëkkee ci jigéen bi nekk ci néegu sëy, bu fekkee dafa gént or rawatina mu nekk lu ko borom këram jox comme cadeau, lan lay firi? Gént gu baax la, dalil na ala iqtirabil xamal, na xam xamlu baal ma bokk ala iqtirabil xaml, Yàlla mën na xam ne daal balaa yàgg incha allah dana jël ëmb ci kàttanu Yàlla incha allah. Jigéen bu fekkee dafa génti dajale or di ko dajale nii wala mu nekk lu mu am mu gént sax mi ngi for or bu bari, lan lay firi? Taxqiq umniya, maanaam aajo bu faju wala foo bëgg yegg wala looy lijjanti am ci yaakaar Yàlla mën na laa dimbali incha allah, say rêve yëpp nga réaliser, dana réaliser bu dee loo yaakaar danga ci jot incha allah. Bu fekkee jigéen dafa gént nag néegam nekk néeg boo xam dañ koo décorer or ba mu fees dell, mu wër ko, néeg bi fees dell ak or, ni mu neexee ci gént noonu la bonee, baaxul. Mashakil fil bayt, maanaam ay problème ak i xat-xat ak i réeroo ak borom këram ci biir sëyam lay firi, baaxul. Loolu mu dellu ci jigéen bi nga xam dafa nekk ci néegu sëy. Bu dee jigéen ji nga xam ne dafa ëmb nag, almaratul xaamil, jigéen ñi ëmb bu génte or mawlud zakar, maanaam na xam ne li mu ëmb góor la, bu fekkee xaalis la na xam ne jigéen la insha allah. Wallahu taala ala wa alam. Almaratul mutallaqa, jigéen ci sëy ba tas gént gis or, lan lay firi? Xayrun kathir fil mustaqbal, na xam ne balaa yàgg incha allah xéewal gu bare bare bari dana ko am. Jigéen bi doon sëy ba tas mu gént takk caqu or bu gudd, mu gént tax ko, maanaam takk or ci baatam rek laa bëgg a wax, lan lay firi? Rujuu ila bayti taliqiha, maanaam rujuu li taliqiha, dana delluwaat incha allah ca jëkkëram ca mu tàqalikool. Gént gu baax a baax la ci jigéen bi sëy ba tas. Bu dee jigéen, xale bu jigéen bu amagul borom kër, lan la or ci firi ci moom? Gént or rek ci xale bu jigéen bu amul kër bi duni tafsil, firi mu ko def ko dara, lan lay firi? Baaxul. Dana am góor gu mu dajal koo xam ne ku ñaaw jikko la, ku doy waar, koo xam ne mën na koo foole wala mu dugal ko ci musiba, baaxul. Bu fekkee ne dafa gént am ko wala mu gént di dajale or nii, lan lay firi? Mataay bu mashakil, baaxul. Or ci jànq 99% baaxul. Bu fekkee ne dafa gént gas or ci suuf wala mu gas ci suuf ba yëpp ba daj or, foofu moom baax na. Axbaaru sarra, maanaam xibaar bu neex a neex a neex lay firi incha allah, baax na lool ci jànq. Kii nag gént di jënd or la. Gént di jënd or, li nga njëkk a jàpp ci jànq lan lay firi? Da ngaa yor sa xaalis dem ci jënd. Waxoon naa fee ngeen déglu bu baax baat yi. Jigéen dafa jékki-jékki gis or wala mu jékki-jékki am ko nii, waaye bu dee ci biir gént dafa gént di jëndi or, lan lay firi? Dana sëy am borom kër boo xam ne daal dina nekk borom doom la tànk lu kawe kawe kawe, kooku moom baax na ci moom. Bu fekkee da nga gént nag sa kër fees dell ak or, waxoon naa ci jigéen wa bu fekkee néegam, waaye bu fekkee da nga gént nag kër gi daanaka miir yi yëpp lekk or, li ci ëpp nga xam ne kër ga fitna tàkk lakk kër ga mën na kaa def wala yàqu-yàqu. Wallahu taala ala wa alam. Xale bu jigéen bu amagul borom kër wala góor boo xam ne amagul jëkkër gént gis or di jënd or boog di jënd or, lan lay firi? Xutuba min shaxsin marmuqa, maanaam da nga am ku lay bëgg si wala koo bëgg yow ku góor koo xam dana nekk borom doomu tànk wala ku Yàlla jox cër incha allah. Jënd or bu baree baree bari ci nit daal li nga jàpp li da nga gént jënd pariru or wala valise bu mag nga di ko jënd ci or, li ëpp danay firi ñaar: maal aw ilm, maanaam xam-xam wala xaalis incha allah. Gént nag jaay, lan nga jaay caq or nga gént di ko jaay, kooku baaxul. Lan lay firi? Ñàkk lenn ci sa alal wala boog ñàkk sa liggéey, baaxul. Maanaam jënd or moo ëpp fuuf li muy gën a baax jaay or. Jaay or ak or bu réer baaxul. Jaay or lan lay firi fii? Ñàkk sa alal wala ñàkk sa place liggéeyukaay. Gént di jënd caabi boo xam ne caabi bi or la, caabi gént ko gis ko rek moom lan lay firi? Ubbi sa buntu wërsëg, rawat na bu nekkee caabu or, caabi boo xam ne or la, lan lay firi? Buntu wërsëg yu bare bare bari dana ubbeeku.
Bu fekkoon nga nekk ci xat-xat, Yàlla dina la dimbali ci xat-xat yi jeex, ay xéewal ñëw. Bu la fekkoon ci problème naka noonu, bu la fekkoon nga ñàkk, xamal ne Yàlla dina la ubbi say bunt ba Yàlla mën laa jox koom insha Allahu tabaraka wa taala. Jigéen ji sëy dafa gént jënd ay takkaayu or yu bari, jaaro nekk ca ay takkaay, li ñu tuddee takkaay daal, xam naa ko, yu xam ngeen ko, yu baree bari mu nekk ci or. Ci jigéen joo xam dafa nekk di sëy, lan lay firi? Li muy firi ñaari li ëpp jigéen ju mag moo koy gént, danay firi maye kenn ci njabootam yu jigéen wala kenn ci njabootam bu góor dana takk soxna, wala njabootam bu jigéen kenn dana ci sëy incha Allah. Gént bu baax la ci jigéen ju mag. Gént jënd or bu weex, xam nga or li ëpp xamoon ko weex, waaye bu fekkee ne gént or bi weex tàll, rizqun wa maalun kasiir, danay firi xéewal ak wërsëg ak xaalis bu baree bari insha Allah. Bu ko defee gént or ci góor, gént di jënd or ci góor lan lay firi? Danay firi makaana aliya, maanaam place bu kawe kawe ci wàllu liggéey, wa illa bu fekkee amoon liggéey, Yàlla mën na la baaxee place liggéeyukaay bu baax a baax a baax. Ala kulli xaal, lii moo delloon ci buntu bu njëkk bi, ci première partie bi dellu ci or. Ñu ngi ñëw ci ñaareelu partie bi incha Allah suba ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.